Ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Ñu ngi fii ci Xelkom, ci dalu bi nga xam ne mooy fondation Donay Mame Fat Diakhaté. Ñu taxaw ak sunu seen jëwrin, coordonnateur général Serigne Assane Konaré. Ñu taxaw ak moom rek laaj ko ci liggéeyu Xelkom bi nga xam ne moom la ñu nekk. Ñoom ñu am ci taxawaay bu am solo. Ku gis seen dal bi nii mu mel ak mbooloo yi nga xam ne moom la ñu àndal ak pas-pas bi ñu am ci liggéey bi. Ginnaaw Serigne Assane bi ñu la nuyoo, siyaar la bu baax a baax, laaj la ci liggéey bi ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci daayira bi am.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñu ngi santaat bu baax borom bi, di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Saliou, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak njabootu Serigne Saliou gi yëpp. Di siyaare mbokki taalibe yëpp, di leen siyaare, di jiital ci siyaar woowu sunu jëwriñ Cheikh Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwan, di ko siyaare bu baax te di ko ñaanal borom bi yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di siyaare mbokki fondation Donay Mame Faty Diakhaté yëpp rek, tàmbali ko ci cellule Dakar ak bu Thiès ak bu Touba ak bu Ngaay ak bu Louga. Di siyaar sunu mbokki saalixaat yi, di ci jiital seen jëwriñ di soxna Maam Kumba Dieng. Ñu ngi siyaar ñëpp rek, di santaat Sëñ Saliou tamit ci tawféex yi mu nu defalaat ba nu fekkeewaat woote yi nga xamante ni mooy mbàccum gerte Xelkom bi. Ñoo ngi sant bu baax daal ci lépp daal, alhamdulilah.
Jërëjëf Sëñ Assane. Bu ñu gisee gis Donay Mame Faty Diakhaté ci mu doon loo xam ne ak ngeen koy ànd ak lu ëpp ci ay soxna, liggéey bi doxin wi lan moo sabab ak sosoom ak ay yëngoom, lan lañu mën a fàttali?
Waaw, kuréel gi nga xamante ni nag mooy fondation Donay Mame Faty Diakhaté, jëwriñ Cheikh Souhaïbou Mbacké Ndoye moo ko taxawal. Jël ci ay soxna, tuddee leen ay saalixaat ak ay góor yàlla ñuy saalihin. Kuréel gi nag li nu tax a jóg du lenn rek lu dul taxawu daara yi Sëñ Saliou yi nga xamante ni moo féete fii ci Xelkom. Depuis lors nag sëriñ bi mu ngi ñuy defal ay tawféex, ndax at bii am nañu tawféexu mois de juillet bi weesu, yóbbuloon sëriñ bi ay dàll. Ci weeru safar bi tànnoon nañ ci benn bis boo xamante ni mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci kuréel gi rek demoon nañu Xelkom togg fa ay bernde mu tolloog ci 30 mbana séddale ko. Troisième phase u année bii nag moo doonoon mbàccum gerte Xelkom bi nga xamante ni ci lañ nekk. Te it taxawaay bi nga xamante ni bëggoon nañ ko ci am, sëriñ bi defal nañ ci tawféex, ndax ñëw nañ fi samp fi ab waañ, mooy waañ bi nekk suñu ginnaaw. Nga xam ne li ko tax a jóg du lenn rek lu dul togg bis bu jot ay ndékki ak i añ ak i reer, di ko séddale mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ñëw taxaw si liggéey bi. Maanaam pour tënk daal, fondation Donay Mame Faty Diakhaté daal li ko tax a jóg mooy taxawu Sëñ Saliou ci daaraam yi. Te taxawu Sëñ Saliou ci daaraam yi, liggéey bi nga xamante ni mooy mbàccum gerte bi da cee bokk. Mooy at bu dikkee te fekk ñu fi ci jàmm ak salaam, danañu fi ànd ak mbokki taalibe yi ñëw taxawal fi sëriñ bi waañ, jàppale ko ngir mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy ñëw di taxaw liggéey bi, comme ni ma ko waxee, buñ ñëwee mën a nekk ci condition yu baax daal.
Jërëjëf Sëriñ Assane. Xam naa laaj bi ñu lay laajaat rek mooy Donay Mame Faty Diakhaté buñ ko tuddee mu mel ne dana wund ne ay jigéen dañ cee xaw a fës lool, gën ci wala ñu gën cee bëri, ndax ay góor dañ ci dul bokk wala ba tey mën nañ cee bokk, wala bokkin gi nan lay demee?
Waaw, Donay Mame Faty Diakhaté moom, comme ni ma ko waxee, ab fondation la boo xamante ni soxna Faty Diakhaté di wéy juri Sëñ Saliou bu jigéen moom lañ ko dippee. Waaye ginnaaw dippee gi nga xamante ni dippee nañ ko soxna Faty Diakhaté, ay góor yàllaa ngi ci, mooy as-saalihin wa saalihaat. Saalihina yi mooy góor yàlla yi, saalihaat yi mooy soxna yi. Waaw, léegi nag man mii nga xamante ni maay coordonnateur général bi, man maa nekk di coordonné waale saalihina yi. Man mii maa leen jiite. Ku ñuy wax soxna Maam Kumba Dieng moo jiite ñi ñuy wax saalihaat yi. Waaw, noonu la liggéey bi demee, góor la ak jigéen yu ko sekk di liggéeyal Sëñ Saliou Mbacké ci liggéey wu sell wu ànd ak taalibe. Te jëwriñ Sëñ Souhaïbou Mbacké Ndoye jiitanu ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam di jotee ndigali ci moom, di ko ànd ak moom di ko jëfee. Waaw, loolu daal mooy liggéey bi.
Waaw, xam naa laaj bi xaw naa desandi, mooy góor ñi, ndax maanaam comme ku ci bëgg a bokk ci góor ñi mën na cee bokk wala ay jigéen rek la ñoo ciy bokk?
Waaw, kuréel gi ki ci bëgg a bokk di góor yàlla mën nga cee bokk. Mën nga cee bokk comme ni ma ko leeralee, góor yàlla yooyu man mii maa leen jiite, man maay seen jëwriñ.
Ku ci bëgg a bokk mën nga rapproché wu ci man, incha allahu rabbi danañu waxtaan ak yow, gën la leeral liggéey bi, ndax liggéey bi daa doon liggéey boo xamante ni du dañuy tëb tëb rek dugal ci nit. Képp koo xamante ni sëriñ bi dogal na nga rapproché wu ci ñun, danañu am temps wu waxtaan ak yow ba mën la leeral dëgg-dëgg liggéey bi, lan mooy sabab li ak la ko tax a jóg dëgg-dëgg. Bu demee nag ba leer ci sa bopp, boobaa après ñu mën a daal di lay tabbal ci xarale yi nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo, muy ci WhatsApp bi, ndax bari na lu bari loo xam ne ci liggéey bi foofu lañ koy tënkee. Waaye ñoo ngi daje di amal ay réunion ak yooyu noonu yëpp. Waaye daal, comme ni ma ko waxee rek, liggéey bi moom as-saalihiin la wa saalihat, ay góor yàlla ak i soxna ñoo sekk liggéey bi.
Waaw, jërëjëf. Yan ponk nga ñu mën a leeral yi nga xam ne mooy base fondation bi, nga xam ne moo tax bu ñu waxee ñu ne comme par exemple ñu ne liggéeyu Xelcom ji, wala ñu ne safar yi nga xam ne bu safar ñëwee togg yi nga xam ne da ngeen koy def, lan mooy base liggéey bi daal nga xam ne waar woowu moom ci ngeen tàmbalee fas yéene ci liggéeyal sëriñ bi?
Waaw, base liggéey bi daal mooy fas yéene sax ci li nga xamante ni mooy liggéey bi ñu nekk, mooy taxaw gi nga xamante ni ñu ngi koy taxaw Sëñ Saliou ci daara yi. Moom la ñu def suñu tàmbalikukaay te moom la ñu def suñu yemukaay. Maanaam lépp loo xamante ni ñu ngi koy mbébét ak di ko bëgg def ci daara yi, saa su ne ñu ngi ciy waxtaan. Te it saa buñ ko jibee, ñi nga xamante ni sekk nañ kook ñoom liggéey bi, muy mbokki taalibe yi, ñu ngi ciy wane seenu pëstéef ak seenu jaayante. Ndax lu mel ne mbàccum gerte bi, bu ma dee wax, mën naa ne waajuñu ko sax ci 2 weer. Bi ñuy jot ndigal li ak bi ñuy jóg daanaka benn la. Te 6 million lañ soxla woon, te sëriñ bi defal nañu tawféex ba lépp lu nu bëggoon ci liggéey bi day mel ne am nañ ko. Ndax waañ lañ fi bëggoon a samp, di ko séddale, di togg ay bernde, di ko séddale ñiy taxaw si liggéey bi. Sëriñ bi defal nañu tawféex boobu, waañ bi samp nañ ko, ñu ngi fiy togg ay bernde di ko séddale mbokk taalibe yi. Base bi daal mooy liggéeyal Sëriñ Saliou, ne jàkk Sëriñ Saliou te duñu xool lenn, mooy sunu base.
Jërëjëf Serigne Assane. Mu am loo xam ne tamit ñun dañuy suivre réseaux sociaux yi di gis image yi, mu mel ne liggéey bi dafa amul ay sas, ay jaayante kese la wala? Ndax xam naa ne jaayante yi seetlu nañ lool ci image yi nga xam ne ñu ngi koy gis mu bëri ci lool, ndax ku ci tàbb si moom ci lool rek lañ lay wax, loo mën a jaayante nga jaayante ko.
Waaw, liggéey bi nag moom baaxoo woon ci di sas mbokki taalibe yi. Dañuy bàyyi mbokki taalibe yi di doxee seen pëseef, waaye saa bu nu ko dëgmalee, danañu def li nga xamante ni mooy bilan provisoire, mooy li ñu naan lii la ñu soxla. Léegi ci loolu nag la ñuy jël tas ko ci groupe yi nga xam ne cellules yi nga xamante ni ñoo sekk liggéey bi. Léegi bàyyi mbokki taalibe yi nag ñoom ku ci nekk doxeek pëseefam. Ki mën a jaayante aw nag day taxaw ne jaayante naa aw nag, te day dox ba matal ko. Ki mën a jaayante saaku soble ne mën naa ko jaayante, daal di koy jaayante, doxal ko ba mat ko. Ki nga xamante ni moom paquetu suukar bu 600 francs moom la mën a jaayante, moom it da koy jaayante ngir jëmmi Sëñ Saliou. Maanaam du defuñu ko ngir lenn, waaye liñ ci jublu rek mooy wane ni nga xamante ni mbokki taalibe yi xemmeme nañ ko liggéey bi. Maanaam ginnaaw Sëñ Saliou daal mooy loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ndax boo xoolee liggéey bi, ñi fi nekk ay gone yu ndaw lañ, ñoo xam ne seeni at daanaka bu tollee ci 30 at ci lay yem, wala bu ko weesoo bariwut. Waaye saa su ne dañuy xëy di gën a bëgg sëñ bi ak di gën a xemmem liggéey bi ak di gën a dox ngir mën a song li nga xamante ni mooy liggéey sëñ bi. Te loolu lépp nag, bu nu amee tawféex boobu it, dafa fekk rek ni ki nu jiite muy jëwriñ Cheikh Souhaïbou Mbacké Ndoye, ñu koy ñaanal sunu borom gën koo sàmm lool ba mu yàgg làkk ngërëmal Sëñ Saliou. Moom moo nu teg ci axe boobu, maanaam fa nga xamante ni lan nit di jaar ba làkk fa ngërëmal Sëñ Tuubaa mii di Sëñ Saliou, ñun fa la nu jëwriñ teg. Te loolu dañ ko ciy sant sant goo xamante ni Serigne Saliou dong lañ ci doy seere. Waaw, ndax saa su ne kat lii nga xamante ni yoon wi nga xamante ni teg nañu ci, saa su ne ñu ngi ciy dox, te it saa su ne ñu ngi ciy am ndam. Ndax saa su ne ñu ngi jëfal Sëñ Saliou loo xamante ni buñ ci jàllee, ku ci nekk dana yëgaat yokkute woo xamante ni da nga xam ne fa nga jëfalee sëriñ bi, sëriñ bi nangu na ko. Te loolu rek mooy tawfeex li. Waaw, liggéey bi daal moom, mu gudd mu gàtt daal, ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp. Képp koo xamante ni am na yéene tàbbi ci rek, incha allahu rabbi fas yéene nanu dem ci yow, waxtaan ak yow ba fexe incha allahu rabbi njariñ li nga xamante ni ñu ngi koy am ci liggéeyu Sëñ Saliou gi, ñu mën koo bokk ak ñëpp.
Jërëjëf, loolu leer na. Li nga leeral ci liggéey bi am na solo. Yaakaar naa képp koo xam ne dina seetaan na image yi, dina ci mën am ak gindiku bu baax a baax bu jokkoo ak yéen mu gën a leer, ndax doxin wala woo xam ne Nuroo nag la sunu jàmbaar ja doon doxee, mooy seenub joxe dafa jiitu sama laaj. Kon bu ngeen dikkee yéen sosu leen nit ñi, mooy saa bu liggéey bi taxawee rek lu mbokkum taalibe mën a jaayante mu jaayante ko. Loolu doxin wu sell la te teewul yéen a ngi ci am ndam saa yu ne, comme ni nga ko waxee. Kon liggéey la bopp. Programme yi nga wax dégg nañ ko, muy loo xam ne képp koo xam ne bokk nga ci rek sëb liggéey moom ci Serigne Saliou kenn wéranteetu ko. Kon ñu ngi leen sant bu baax di leen wax mbokk yi. Kon ñu taxaw kenn ci soxna yi nga xam ne ñoo bokk ci waa Donay Mame Faty Diakhaté, muy soxna Mbène Mbacke, moom itam ñu jox ko rek mu sànni ci kàddu yoo xam ne dina soññ mbokki soxnaam yëpp rek.
Salaamaaleykum waa Donay Mame Faty Diakhaté ak waa àdduna wërngal këpp. Waa di sant nag Serigne Saliou bu baax a baax, moom mi ñu may xel ak xol boo xam ne dinañ mën di ñëw Xelcom di ko liggéeyal, ndax xëy na fekkewuñu jamonoom ba mën koo jëfal ci sunu doole, mais bàyyee nañu ak suñu Cheikh ak lu mel ne Xelcom ñu di ko jëfal. Ci loolu nag ñu ngi ciy sant ki nga xam ne moo ñu ci boole, muy suñu Souhaïbou Mbacké Ndoye, borom Donay Mame Faty Diakhaté, ak ku mel ni suñu Assane Konaare mi ak mbooleem saalihiina yeeg saalihaat yi nga xam ne ñoo fi daje, di rafetlu seenu pasteef ak seenu njàmbaar. Foo leen fekk lool seen yitte du leen lu dul yittey Xelcom, yittey donga yi. Loolu nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag at mu ne ñu mën ko fekke ba mën a ñëw teew indi suñu yéene. Lu ñu mën a ren rek, lu déwénee ñu man lu ko ëpp. Waaw, ñu leen sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex warte yàggu fi. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex warte yàggu fi. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex warte yàggu fi. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex warte yàggu fi.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.